Waaw.
Ndax ama léppam ci charia la doon dox.
Waaw.
Naafila, sol jàllaa bi, sol koppateem, bëre, ñëw toog la njang accompagner ko. Ama xëy rek bërki dem, xaw ma lu mu ndékkee. Xool yaa Usaama, yaa ustaas ba seppali ko ne neexul ba neexul, mais Modou Lo xamul dara, du bërikat.
Ah bon?
Supporteru Modou Lo yi, waa xarañ famille Gambie, Ñoojoor, Diofior, ku ne di crise. Te loolu wax dëgg Yàlla, ama foog mu jox ma ci man explication bu claire.
Waaw.
Munoo bëre yaa oustaz deux fois ak fi ngeen jaar. Nga taxaw ni neexul ba neexul, mais je confirme lay gote. Modou Lo mënul bëre.
Waa jigéen, xam naa lu moom dañ ciy wax lu jaru sax guddal, mën nañ ci gàttal rek.
Ah, jar na guddal kat, ndax tooñ la de. Tooñ la tuuti. L'actuel roi des arènes.
Oussama.
Ah Oussama.
Téye ko temps bu ko kenn téewul.
Waaw. Bëre yow 24 Waaw.
Génération.
Nga ne mënul bëre.
Léegi acca, léegi bàyyi ko mu yegg expliquer.
Waaw, su ma expliqué rek dama bëgg a bàyyi rek ma expliqué rek. Waaw, ok. Yaakaar naa ni bon, gars yëpp dégg nañ wax ji. Mais je pense que man Eumeu Sène du ma taxaw ne Modou Lo mënu bëre. Nañu xool suma interview yi mu def ci Modou Lo yëpp. Boobu muy bëre waa Pikine yëpp. Nañ ko xool. Man jàmbaar dëgg moom dikk ci biir géew. Waaw, ci mbedd bi amuma benn problème, mais ci biir làmb, ci biir géew dama agressif. Amaana ñi ma sekkal géew ci biir làng xam nañ lu may wax. Te je pense que man li mu war def suma làmb yëpp def naa ko, amatuma leen lu muy prouver. Parce que dégg naa roi des arènes, dégg naa champion d'Afrique, jël naa meilleur lutteur teg la ko deux fois. Raay yi ñuy teg ci làmb yëpp jaar na sama loxo. Kon ñun sax laay wax, li ñu dese mooy gunge suñuy rakk rek ñu dem. Modou Lo ba ma daanee, ma may mbër bu ko njëkk a solo couronne bi.
Maa la ko waaw, maa nga fa.
Te bu ma koy solo couronne bi, am na ñu wax ñoo waroo ko solo couronne bi. Mais jàmbaar bu defee yëfi jàmbaar ba gañe, dañ ko war a honoré. Man damay ñàkk ci diiñ am ci diiñ. Man dépassé naa fi may taxee ne Modou Lo mënu bëre.
Mais pourquoi nga confirmer lay côté?
Non, da nga may déglu rek mooy expliqué. Dépassé naa loolu, maa am ak loolu. Aw ma leen lu may, awmatuma leen lu may confirmer ci di nga affaire roi des arènes sax intéressé wu ma sérieusement pas, damay wax sama diggante ak Yàlla.
Intéressé tout la.
Intéressé tuma parce que xam naa lu muy saf ba pare. Ak coono ci nekk ak coono ci nekk. Lii des sama carrière, damay bëgg génn ci porte bu mag, bëri combat yu neex, yu choc yu neex, bu ma paree gunge suma rakk. Du dëgg. Kon dépassé naa fu may taxawee ne Modou Lo mënut a bëri. Kenn déggu sama gémmiñ man ma ne Modou Lo mënut a bëri. Yaakaar naa ni image bi, su ma jumal, yéen a ngi image bi. Après dañuy ñaan.